Jërë ngeen jëf mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Yéen a ngi ci Baol Info TV. Mbokk yi, Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi. Mbokk yi, ñu bëgg a séq waxtaan wu gàtt ak Assane Samb, di journaliste, di analyste politique. Assane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Abdou Khadre, di nuyu internet yëpp, di nuyu téléspectateur yi.
Waaw Assane, tey dañoo bëgg a wax ci li nga xam ne bokk na ci état bu Sénégal bi nga xam ne coopération bi dox digganteem ak Espagne, lu jëm ci ndaw ñi nga xam ne bëgg nañ leen a yóbbu foofu, ñu dem sa tool ya, après def ay quelques mois, bu contrat bi jeexee ñu dellusiwaat. Ñu gis ne jamono jii dafa mel ni xale yu baree baree bari seen xalaat daal bëgg bitim réew la nekk. Am na nag ñu bari ñoo xamante ni jàpp nañ ne waruñoo bàyyi xale yi di dem. Loolu xalaatu ñenn ñi la. Danañu wax tamit ci li nga xam ne moo jëm ci Farba Ngom mi nga xam ne levé nañ immunité parlementaire am, ak activiste bi ñu jàppoon di Abou Diallo, ak ki nga xam ne mooy Omar Sow. Mais Assane, fi ñuy njëkke mooy coopération bi dox diggante Sénégal ak Espagne jëm ci xale yi pour ñu dem Espagne sa tool ya bàyyi. Lan moo ci sa xalaat?
Waaw Abdou Khadre, jërëjëf. Di wax ni contrat bi yàgg.
Coopération bu yàgg la.
Maanaam contrat boobu dafa yàgg.
Waaw.
Contrat boobu dafa yàgg diggante Sénégal ak Espagne. 2006 déjà amoon na ñu demoon. Touba googu sax, su ma juumul, am na kon gaa tuuti juróom-ñetti nit yu ci dugg demoon. Su fekkee suñuy source baax na, dañ ko yeesalaat rek pour que xale yi di ci mën di dem.
Mais lan moo nekkoon sabab bi bañ koy njëkk a taxawal 2006?
Waaw, booba mooy comme mën a may xale yi ñuy mën di tukki légalement, parce que xam nga 2005 la affaire gaal yooyu commencé, affaire gaal yi di tukki ci gaal yeeg yooyu 2005 la commencé, 2004, 2005, 2006 président Wade xalaat ni vaut mieux ñu waxtaan ak réew yi, réew yooyu ñuy xool légalement nan la xale yi di mën di demee foofu di liggéey di ñëw. Parce que loolu ñu ngi ko gisee ci Maroc ak yeneen réew. Maroc actuellement di seen diggante ak Espagne ñu ngi ci 17 000 jeunes par 17 000 femmes laay wax sax, ay femmes par mois, par an du moins 17 000. Kon xam nga ci yi nga xamante mooy toolu fraise yi ak tool yooyu nga xam ne nit ñi dañuy soxla, bu ñoree dañuy soxla ñu leen wittal, parce que duñu am loxo yu leen wittal, te il faut nga witt ko. Xam nga dafa ne ci suuf, da ngay sëgg di ko witt, moo tax loxo rek moo ko mën.
Mais est-ce que jamono Ablaye Wade bi ñu ko commencé, est-ce que amutoon benn moment bu ñu ko arrêté woon, wala dafa mel ni daal ni mu si
Alors Si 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 oui, parce que déjà ci à Macky xam nga dafa arrêté, dafa arrêté, continué wul. Boo xoolee sax jeunes yi continué nag di dem en masse ci gaal yi. Waaw, ñu fàtte loola. Donc dafa arrêté effectivement, ñu bàyyi ko, alors que peut-être mënoon nañ ko def continuer, parce que amoon na ay jeunes, ah, même Dakar fii sax amoon na ay jeunes yu daan dem di liggéey di ñëw. Évidemment yàggul, mais di nga ci mën a faraat dara. Loolu la ñuy wax travailleur saisonnier ngay doon. Période la rek, bu ragee, bu sa fraise yi ragee, defatoo fa dara.
Mais Ablaye Wade temps ñaata yoon lañ ko def?
Bon, man daal xaw ma nag, mënuma laa wax ñaata yoon, mais daal xam naa ni moom def nañ ko ay yoon ah.
Wala bari na? Ay yoon yoon. Mais bu dee mais bu dee ci Macky Sall def nañ ko ay yoon yoon moom tim wala?
Waaw, def nañ ko ay yoon. Déet, Macky moom wax dëgg yàlla fàttaliku ma fuñ ko defee. Man daal ci Macky daal dégguma. Waaw, bu fekkee am na tamit man naa ma fàtte, waaye dégguma benn yoon ñu.
Dama liir benn émigré mu ne ci 2000 ci période Macky Sall, jamonoy Macky Sall, mbir mi dañ ko politiser woon.
Waaw, la dem.
Nee na sax ci 2024 bi, nee na ci 2024 bi am na 150 yoo xam ne yu am na 150 yu dem, mais après sax am na si presque 50 yi dañoo mujjee jaar noonu dem.
Ah waaw, waaw, ñu koy nëbb.
Mais ci jamonoy Macky Sall nee na amoon na, mais dañ ko politiser woon.
Très bien, parce que dama li ma gën a xalaat mooy dañ ko doon nëbb di ko wax yenn jeunes yi, xam nga, di leen yóbbu, te amaana duñ ko wax ci média yi. Yooyu yëpp day am ndax bu fekkee
Mais xam nga lii tey politiquement soo ko defee say adversaire politique dañuy dal ci sa kaw.
waaw, waaye wax dëgg yàlla xam nga tamit wax moo tax ne gaal nag.
Dëgg la, moo tax ne gaal.
Ah waaw, wax dëgg yàlla li tax li ngay dem ci gaal yi di dee ci géej gi ak hiver bi ni méttee nii, boo demee ci ndox mi sedd rek mën na laa rey. Mais Nga bu ñu amee occasion canal bu mel noonu nga ciy dem di liggéey moo tax.
Kon yow rafetlu nga ko daal.
Non, rafetlu ci kaw ñàkk pexe, ñàkk pexe maanaam waxit la, c'est-à-dire man du ma ko critiquer au sens que lu tax ñu koy def, déedéet. Man damay jàpp ni collaboration yooyu war na am si réew développé yi ak réew yi développé wul, genre xeeti collaboration yi. Bu ngeen soxla ay liggéeykat ci usine, ci ay chantier maçon, ci ay tool, ci yeneen yeneen, ngeen ñëw ci réew yi nga xamante ne ñoo gën a néew doole te bari chômage, ngeen ñëw def benn convention de partenariat, ñoom ñu andil leen ay travailleurs. Mais man yaakaar man loolu moom awma ci benn problème, wax dëgg yàlla man wax naa xam naa ni am na solo. Waaw, moo gën di jaar ci ay gaal di dee nangam nangam, loolu daal wax dëgg yàlla.
Mais yow bokkoo gis-gis ak yenn ñi nga xam ne tey ñoo yor ay kuréel, ay ONG, gis naa lu si mel ni Horizon Sans Frontières ak ñeneen ak ñeneen, ñu si mel ni opposition bi, ku ci mel ni Abdou Mbow sax, ñoom ñëpp dañu jàpp ne lii daal maanaam dafay firndeel ne nguur gi dañoo lajj ci lu jëm ci wàllum politique de l'emploi.
Man Non, xam nga dañuy mélanger lépp, maanaam dañuy mélanger lépp, te booy analyser da ngay segg. Ensuite man du ma def analyse opposant, man du ma opposant, man damay wax dëgg. Du coup même bu fekkoon jeunes yi dañu liggéey bi dafa dox Sénégal tey lépp di dox, ah du tere am na jeunes yoo xam ne tukki bi moo leen gënal, du tere am na jeunes yoo xam ne du ñu mën a am liggéey, du tere am na jeunes yoo xam ne di leen yóbbu foofu ci yeneen partenariat yeneen réew yi day am solo. Waaw, man moo tax du ma def critique générale. Cependant réserve bi mooy ñaar. Bu njëkk bi mooy ñu fexe def tout ba la ñu promettroon Sénégalais yi ci li jëm ci wutal leen emploi fii, pas wutal leen mais créer ay conditions nga xam ne dañuy soqali mbay mi, soqali sàmm gi, soqali napp gi, soqali artisanat, industrialiser, transformer l'agriculture. Boobaa xale yi gën a mën a am liggéey ci réew mi. Loolu yaakaar naa ni également projet boobu dañ ko war a gën a respecter, dañ ko war a respecter. Voilà. Léegi nag loolu jotuwul ak dara ak li ngay convoyer ay jeunes, c'est-à-dire que nit ñi dañuy mélanger tout, parce que tamit waxu opposant dafa am, mais bu fekkee da ngay analyser une situation, da nga koy analyser objectivement, honnêtement. Waaw, bari na ci jeune buy voyager fekk amoon nga liggéey.
Dëgg la.
Ñaata nit ñoo bàyyi seen liggéey yu baax dem tukki?
Dëgg la.
Kon amul lien, sauf que li waa Pastef promettroon, il faut que ñoom ñu nekk ci, il faut ñu nekk ci, des na de.
Waaw, mais Assane.
Il faut, waaw.
Assane, ñun am nañu ay ndaw.
Waaw.
Ndaw yi nga xam ne ñëpp ko, réew yëpp ko soxla.
Waaw.
Am nañ suuf. Am nañ taw, am nañ naaj. Est-ce que jàppoo ne tamit war nañoo jéem a jublu nag ñun tim ci fi mbay yegg ci Espagne, fi mbay yegg ci Hollande, mu yegg fa fii ci Sénégal?
Loolaa lay wax ni, dama ne ñoom loolu lañ promettre parce que xam nañ ni lool foofu la ñu lajjee. Projet yu mag yi ñuy def, infrastructure.
Est-ce que mën na koo ñan ñoo si lajj ñii? Est-ce que mën na gun na ñoo wax ne dañ see lajj ñuy doog di ñëw?
Non, waxuma ñii door a ñëw de, dama ne suñu régime yi passé yëpp depuis Senghor dañ cee lajj.
Ok, depuis Senghor dañ see lajj.
Priorité bi dañ ko deful priorité extrême. Xam nga priorité extrême mooy nga def ko priorité priorité. Foofu laa waxee. Léegi nag ñii bu ñëwee dañ ni comme ñeneen ñi dañ ci lajj, ñun dañ koy doxal. Comprendre nga li ma bëgg À partir de ce moment là nag ñoom dañ ko war a doxal.
Bu baax a baax, comprendre naa.
Pourtant loolu laa jëkk a wax. Léegi nag buñ ko doxalee, doxal bi mooy lan? Fexe ba yow ñu yóbbu xale yi ñu bay. Nii may wax ak yow ci région de Niayes bii, Jandeer, xale yu bari ñu ngi dëkk Tëngéej, dëkk Dakar, ñëw di bay ci tool yi léegi. Parce que tool yi dañ ko électrifié, di fa bay maraîchage muy dox. Xale yi boo leen xëccee ci liggéey bu baax ñu dem. Ay booy Sicap sax, man xam naa sama benn xarit bu dëkk Sicap mu ngi foofu di bay. Ainsi de suite, ainsi de suite. Mais xale yi boo leen yóbbee Bawol, yóbbu leen faleen, defar tool yi ñu liggéey. Mais yooyu également il faut ñu créer opportunité yooyu, parce que ñoom loolu lañ promettre te loolu lañ war a def. Loolu nag bokkul li ñu def lien direct, lien bi c'est pas direct. C'est-à-dire que le fait que xale yi ñu leen di yóbbu également ñuy immigré di liggéey Espagne amul lien. Même bu fekkoon lii dafa dox, du teree ñu def lee.
Comprendre nga li ma bëgg a wax?
Comprendre na bu baax a baax.
Bu fekkee yow laxasoo si politique, bu la neexee na nga politique ko ni gars yi dañoo lajji. Bon, loolu waxin politicien la. Te xam nga boo dee analyste, yow nekkoo ci dynamique politique.
Dëgg la.
Da ngay wax li nga xamante ni dëgg la. Te lii dëgg mooy même bu lépp doon dox, am na xale yoo xam ne tukki ba moo leen gënal. Également mënuñu wutal ñëpp. Loolu ku la ko wax tamit day xam na ni li mu loolu mënta ne.
Waaw, même dëkk bi lu mu neex neex dina am si ñum naqari.
Day am ñoo xam ne duñu am.
Même Waa Espagne wala
Demal Espagne. Taux de chômage bi Espagne ñaata la? Taux de chômage Espagne toll na temps 30% la. Moo ëppoon bu Sénégal. Fi mu nekk nii am na doomi espagnol yi duñu dem di bay di dagg fraise, dañuy bañ te ñu ngi chômer. Comprendre nga?
Bu baax.
Moo tax man la dama am réserve, ñaari réserve. Boobu mooy bu njëkk bi, maanaam le fait que ñuy encourager xale yi ñuy dem noonu, teewul ñu li ñu respecter promesse yi. Loolu mooy première réserve. Deuxième réserve bi may def mooy gis nga boo yónni say doom ñuy tukki, loolu nag dama bëgg gars yi dégg, du ma dégg kenn wax ko, mais il faut que ñu bàyyi ci xel. Say doom boo leen di yóbbu ci benn état ñuy tukki, da ngay def benn accord boo xamante ni accord de partenariat bi ngay def, da ngay fexe ba fi ngay dem ñu respecter seeni droit ak seeni liberté. Te nag Espagne am na lu fa am de, xaw ma xam nga ko, xaw ma loolu de, mooy tool ya bari na ci patron tool yoo xam dañuy sàkku xale jigéen ñi.
Ah bon?
Waaw, loolu j'insiste parce que reportage mu ngi France 24, du ay caaxaan de. Avant France 24 di def reportage sax, man xamoon naa les patrons yi nekk ci tool yi, xale yi marocains yi ñu ngi daw di làqatu ji, ñu ngi Andalouse, dëkku Espagne bi ñuy wax Andalousie, ñu ngi foofu làqatu parce que dañ leen doon jéem a violer, dégg nga, di leen jéem a sàkku, lu ne lañ leen di def ci tool yi. Loolu tamit il faut que ñiy dem ñu xam loolu. Il faut que l'État du Sénégal am benn partenariat ak Espagne boo xamante ni dafay insister sur les droits et les libertés suñu doom yi yóbbu foofu. Parce que fa yóbbu ay xale jigéen, gars yi dinañ leen jéem a sàkku ci tool yi, parce que loolu am na fa.
Loolu jar naa bàyyi xel, Assane.
Loolu te waaw, loolu moom wax dëgg yàlla dama koy signaler que gars yi dem nañ def investigation, journalistes yu sérieux gis nañ réalité yi, loolu lu am la. Jéem nañ xale marocains yi am nañ problème yooyu, te bu ñun sénégalais yi bu ñu fa demee aussi dañuy am problème yooyu. Je pense que sénégalais yi déjà dénoncé woon nañ ko depuis 2006, am na ci ay xale yu jigéen Sénégal yu amoon problème yooyu. Donc je pense que également il faut que ñu insister ci point boobu pour que ñiy dem ñu mën a jël seen matuwaay.
D'accord. Waaw, mais inscription yi pour dem ci bitim réew tamit, dajaloo beeg image boobu, est-ce que mënuñu woon koo jaarale ci plateforme? Est-ce que gënul yomb sax?
Waaw, léegi nag rectifier nañ. Je pense que loolu ñu erreur la. Xam nga lu tax mu nekk erreur? Ci ñaari domaine mooy d'abord gis-gis bi dafa ñaaw. Gis-gis bi dafa ñaaw, buuxante bi, dajaloo bi, taxaw bi ci naaj bi, yooyu dafa ñaaw ci image yu régime. Déjà loolu rek dafay loolu moo tax gars yi naa ñii dañoo lajj seen politique de jeunesse. Léegi du coup beneen aspect bi mooy mën nañ ko def d'une façon digitale, gars yi enregistré wu, ñu traité ko, mu am commission paritaire. Commission yooyu du état bi rek, dañu war a jël ay structure privée ñu bokk ci, wala même assemblée nationale ñu indi un député wala ay député ñu bokk ci. Waaw, dégg nga, société civile ñu bokk ci, nit ñi toog ñu traité dossier yi, xool xale yi ci yàlla may chance ñu bàyyi leen ñu dem.
D'accord.
Mais dem googu nag suñu ambassadeur dafa war a veiller di def ay visite foofu. Loolu daf ci war a bokk de, ak suñu consul yi nañuy dem foofu sur le terrain, ñuy gis xale yi, xool yan condition la ñu nekk. Bu ko defee patron yi mën leen di respecter. Mais gis nga boo leen bàyyee ak espagnol yi foofu si àll bi, lu nekk dina leen ko def. Waaw.
D'accord. Mais Assane Samb, ci Amérique aussi foofu dafa am sénégalais yu bari yoo xam ne xam nga demoon nañ fa jamonoy Joe Biden. Te ki nga xam ne tey mooy njiitu réew ma di Donald Trump, bi muy campagne moom nee na bu gañee réew ma, étranger yi nga xam ne ñëw nañ fa te yoruñu ay kayit ñëpp danañu leen génne. Te ñu gis na Sénégal am na doomu réew mi Sénégal yu bari yoo xamante ni ñoo nga fa. Yow, est-ce que jàpp nga ne promesse boobu Donald Trump defoon def ko américains yi, ndax jàpp nga ne mën na koo jëfee, wala bu ko doon jëfee tey ndax munu see dugal xaalis bu baree bari?
Waaw, Donald Trump moom noonu la ko yàlla bindee. Américains yi sax xëy na loolu moo leen ci neex, day ñëw toj kaas yëpp, jaxase mélange. Bon, donc promettre na immigré yi dina leen génne, parce que bi ñu seetee immigré clandestins yi nekk États-Unis, je pense que c'est autour de 11 millions, 11 millions d'immigrés clandestins. Ci 11 millions yooyu, ñi si ëpp ay mexicains lañu ak ay vénézuéliens, maanaam Amérique latine lañ jógee.
Ay Cuba ak yooyu, ci dëkk yooyu lañ jógee, ay Honduras. Bon, immigré africains yi tuuti lañ ci, tuuti kalantaan ci biir immigré africains yi, sénégalais yi également tuuti lañ ci. Yàlla mën na leen dimbali, amaana loolu du leen affecté bu baax. Parce que tamit bon, États-Unis ku fa ne xam nañ la, buñ la waxee buñ la waxul xam nañ la, identifié nañ la, xam nañ. Bon, xam nañ également que les Sénégalais fu ñu nekk en général amuñu problème. Ñu réputation boobu, même Italie boo demee, policiers yi dañ lay wax Sénégalais si non non c'è problème. Bu dee Sénégalais dañ naan kii moom amul problème. Donc généralement loolu moo ñuy dimbali, suñu réputation boobu bu daf ñuy dimbali partout fu ñu nekk. Loolu mën na ñoo sauver. Mais également mën nañu affecté pour ñenn Sénégalais yi, mën na leen affecté seen liggéey foofu. Mais dans tous les cas ña fa ne ñëpp tiit, parce que kenn sa xel dalul. Parce que bu gouvernement populiste ñëwee, conservateur comme bu mel ni bu Trump, comme bu Giorgia Meloni bi mu ñëwee Italie, extrême droite, bon, nit ñi dañuy xaw a am njàqare. Mais immigré ak looloo ànd. Képp koo xam da nga gàddu sa saak di immigré rek, da ngay xam ne jàmm ji ak dal gi nga nekkee woon Sénégal dootoo ko am. Jàmm ji ak dal gi. Amaana duñu am xaalis de, waaye fii moom am nañ jàmm am dal. Suñu ginnaaw suñu wallahi xamuñu sax richesse bi ñu am.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga dal gi ñu nekk fii si réew mi ak jàmm ji nga nekk sa réew, gis nga boo génnee rek ñàkk nga ko. Soo fit du toog, doo tranquille, yaa ngi ci ay fitna ak ci ces conditions yoo man di te bu yàggee dafa lay stressé. Loolu moom mook immigré ñoo ànd.
D'accord.
Mais parce que man mi wax ak yow nii immigré laa woon, donc xam naa bu baax li may wax.
Italie wala Espagne?
En Italie, waaw, Italie foofu ci Firenze.
D'accord.
Firenze, waaw.
Kon mais Assane, ñu wax ci mbiri Farba Ngom mi nga xam ne levé nañu immunité parlementaire am. Jamono jii ñu bari jàppoon nañ ne buñ ko yëkkatee rek mën nañ ko yóbbul convocation, convoqué ko, mais ba léegi dara amagu ci. Ñi ñoom nag jàpp nañ ne mbir mi mbiru politique la. Yow ban gis-gis am en tant que analyste politique?
Ah, wax dëgg yàlla day kenn mun génn ci politique du yomb. Dossier nag mën naa nekk judiciaire, waaye nag du tere mu am cafta politique.
Mais dossier CENTIF.
Waaw, damay leeral. Xam nga li tax fu ma ko teg laay wax. Fii sama koñ dama am ay boy parce que yoo xam ne chaque jour ñu jàppante maa ngi ñoom si mbedd bi. Dañ fu ñu ma gis dama grand bàyyi li ngay wax. En fait daa am fu ma ko teg. Dawalal sa xel tuuti ci ginnaaw. Avant ñuy wax lii procédure bi, problème mu scientifique bi ngay wax noonu. Ci dawalal quelques semaines ci ginnaaw wala 2 mois wala 3 mois ci ginnaaw, déggoon nga ni ci toolu Farba Ngom, benn verger nga xam ne dafa am kër, dafa tabax ak tabax. Gendarmerie xawma police ñëw na fa def fa benn perquisition musclée, toj bunt yi, dégg nga, dajji bunt yi, am lu ñu doon seet, xawma gis nañ ko xawma gis ñu ko, wóoruma. Mais boo fàttali ko rek wala nga recherché rek ci net bi rek di nga gis loolu. Mais loolu ban procédure la woon? Xam nga kenn waxuñu ko. Te xam nga perquisition, Abdou Khadre, xam nga dañuy waxtaan rek. Perquisition.
Moo jamono ji ñu arrêté Jérôme Bandiaky.
Aha, yaa ngi koy fàttali ko. Mais perquisition juge moo koy def. Te juge bu koy def da koy teg ci procédure. Kon ça veut dire que Farba procédure am commencé woon na. Est-ce que loolu nit ñi dañuy gaaw di fàtte. Mais tax ñun ci suñu biir analyse dañuy fexe ba rassembler les faits. Beneen fait bi mooy bi lépp bi ñëpp di rappeler boobu moom kay nit ñi fàttewuñ ko, mais bi Sonko ne bii mooy mujj élection Farba Ngom bi mu ko waxee Agnam. Loolu yooyu boo jëlee ñaari.
Mais boobu nee nañ candidat Sonko président Pastef.
Si, mais loolu
moment campagne lañ nekkoon, looloo tax.
Waaw, non, Abdou Khadre, un premier ministre c'est un premier ministre. Les affaires judiciaires da nga ciy teey. Man boo doon ñoom sax du ma prononcer sur une affaire judiciaire. Pourquoi? Parce que justice bi elle est là pour ça, mu ngi def liggéeyam. Yow mii victime mën ngaa yuuxu de, mais régime bi moom xoolal Abdou Diouf. Abdou Diouf noonu la daan def. Mës ngaa gis Abdou Diouf wax ci une affaire judiciaire? Mës ngaa gis Senghor wax ci une affaire judiciaire? Laajal mag ñi ñi fi ne, ñi fi yàlla bàyyindi ñu am 70 ans, am 80 ans, laaj leen ñaata dossier judiciaire, ñaata fonctionnaire la ñu xam ci seen koñ ñu tëj leen ci affaire détournement te kenn waxul. Du jeex. Fi mu nekk nii gars yi dañ foog ni Sénégal Bon, lu la neex def, dañ daan bàyyi gars yi ñu def leen, c'est pas du demewul noonu de. Peut-être bi président Abdoulaye Wade ñëwee, yenn ministres yi ak yooyu, impunité yooyu am na. Mais gis nga, toll nay temps, la corruption des fonctionnaires au Sénégal, répression bi ci détournement de deniers publics, liñ fa arrêté si nit, liñ fi tëj si nit du jeex, temps Abdou Diouf ak temps Senghor. Mais kenn waxul, kenn du ko wax, parce que ñooñu, ces dossiers là musuñu si prononciation en public. Donc dama bëgg ñu retourner à ça, orthodoxie boobu nga xam ne politique bi day def politique am, judiciaire bi def yoonam, policier ak gendarme bi def seen liggéey, armée bi def liggéeyam, inspecteur des impôts yi def seen liggéey, kenn bañ a politiser leen, comprendre nga? Mais di jël affaire Farba. Ensuite, troisième élément preuve bi ma la si jox ci politisation bi mooy comme le faux communiqué là bi njëkk bind. Maanaam affaire scientifique bi dafa génn rek, gars yi def benn faux communiqué. Yaa ngi fàttali ko?
Maa ngi fàttali ko.
Waaw, pour communiqué boobu doon circuler, kan moo ko def? Ñooñu ba tax na le pôle judiciaire dafa obligé def vrai communiqué. Peut-être que sax bëggul woon communiquer ci loolu, parce que Farba rek nekku fi. Ñaata dossier lañ traité? 91 dossiers, 2 milliards et quelques yu ñu fayee ko. Traité 91 dossiers, mu concerne peut-être des centaines de personnes. Mais lu tax ñu ci insister ci Farba? Ñoom soxlaawuñu woon insister ci Farba, mais dañ leen obligé, parce que faux communiqué bi mu circulé, loolu moo leen obligé après ñu wax ci Farba. Donc ça veut dire quoi? Man li ma bëgg a wax en gros mooy même bu dossier bi nekkee une affaire judiciaire, parce que bu fekkee dafa am li ñuy wax kii blanchiment d'argent, am société écran, am ay rétrocommission, am trafic d'influence, à partir de ce moment-là, c'est koo xam ne yow def nga loolu, mënuñu la bàyyi dans un pays normal. Mais nag buñ lay juger aussi wala di traiter ce dossier, les hommes politiques et de tous bords nañu noppi jàpp seen ñam. Non seulement dañ ko politiser côté pouvoir, mais dañ ko politiser aussi côté opposition.
Ah, opposition bi ñoom dinañ ko politiser.
Waaw, ah, waa Agnam ni ñu def ni pression bi, c'est politique, oui ou non? Waa APR li ñuy wax ni c'est politique. Abdou Mbow moom ngay cité, li mu wax c'est politique. Mais Sonko aussi li mu waxoon Agnam c'est politique. Mais ñun sérénité bi ñu soxla ci suñu justice du loolu.
Waaw, mais homme politique yi ak seeni discours politique, est-ce que mën naa xajamal liggéeyu justice?
Absolument pas. Man day ci li ma xam ci justice, te am da nag am na lu ma ci xam de. Justice am na lu ma ci xam. Mais man li ma ci xam mooy seen yooyu ñuy def noonu yëngalul justice. Bu yëngaloon justice, Diomaye du fi mus a nekk candidat. Bu yëngaloon justice, Ousmane Sonko du génn kaso. Bu yëngaloon justice, kon gaa yi falu nii duñu falu. Mais le conseil constitutionnel moo defoon lu Macky laxas rek ñu laqar ci, lu Macky galgal rek ñu génne sànni. Looloo tax lii am de wala déet?
Dëgg la, dëgg la.
Mais fàtte xaju fi. Nit ñi nag dañuy fàtte.
Kon daal maanaam yow affaire Farba bi ci wàllum politique, jàpp nga ne mobilisation yeeg déclaration yeeg conférence de presse yeeg yooyu yëpp mënut a yëngal justice bi.
Dara nag. Gis nga, bu fekkee Farba def, kenn mënu ko tee rendre compte. Bu fekkee deful, dinañ ko bàyyi mu dem. Loolu dong nga fi am.
Mais yow Assane, loo ñu mën a expliquer ci CENTIF, ci rapport CENTIF ak enquête CENTIF buy def enquête, ndax dala koy yëgal ak CENTIF ci lan lay sukkandiku pour def ay, ak ndax tamit ay rapport CENTIF, ndax ay rapport la yoo xam ne mën nañ ko def ay rapport béton, xam ne lu mu la waxal rek mën nañoo jàpp ne à 99,99 laale nga ci.
Ah non, le CENTIF moom dama leen di rendre la CENTIF dama leen di rendre hommage, parce que man ñaare bi ñuy wax CENTIF sax sama xel day dem ci suñu doyen mooy Ngouda Fall Kane, nga xam ne ancien inspecteur des finances, xaw ma inspecteur des impôts, waaye je pense que ancien inspecteur du trésor, waaw, ancien inspecteur du trésor, nga xam ni dirigé woon na CENTIF, di suñu doyen, di ku baax. Ñu sargal waa CENTIF yëpp. Gis nga CENTIF depuis 2006 yàgg na de. CENTIF ñu ngi def seen liggéey. Gis nga am na ay mouvement financier. Mouvement financier bu amee ci banque wala yooyu nga xam ne c'est suspect rek, dañ koy signaler CENTIF. CENTIF dañuy def seen recherche, def seen enquête, donc saisir les autorités compétentes bu fekkee jàpp nañ ne lii am na soupçon de blanchiment. Xam nga Moustapha Cissé Lo waxoon na fi lu am solo, xaw ma fàttali ko am déet. Mu ni gars yi Ci immobilier bi, ay affaire immobilier yi ci la ñuy blanchir xaalis bi.
Ak affaire drogue.
Affaire drogue, waaw. Waaw, xam nga blanchir mooy setal xaalis.
Waxoon na ko, waaw.
CENTIF nag mouvement de fonds yu suspect yooyu lay seet. Je crois que au-delà de 5 millions, boo demee di déposer wala def ay mouvement de fonds ci ay cinq, bu passé 5 millions rek, je pense que dañuy saisir CENTIF. Ñoom ñu def seen enquête, saisir les autorités compétentes, wax ni kii kat xaalisam yii wala mouvement yii wuurul, te li tax leerul lii ak lii ak lii moo tax.
Booba dañ la koy yëgal.
Mën nga kaa yëg, mën nga kaa bañ a yëg.
Ok.
Mën nga kaa bañ a yëg, mais ñoom ay signalement la ñuy def. Mais signalement boobu ñuy def, ça ne veut pas dire que yow yaa def wala defoo de. Parce que jusqu'à présent
Ñoom banque bay signalé wala ñoom ñoo wala nu muy demee noonu.
si banque bi de, banque moom bu passé 5 millions dañ koy signaler moom. Yow boo xëyoon Abdou Khadre dem sa compte rek door fa ay 10 millions nii, gars yi dañ lay signaler de. Gars yi dañ lay signaler de.
Mais bu dee est-ce que CENTIF dina liggéey ci affaire kër tamit immobilier, maanaam koo xam ne gis.
Bien sûr, bien sûr. Lan moo tax d'ailleurs ñu baal ma nga foog ni ñu tax ñu enquêté woon Thione Seck? Parce que d'après les informations, à un moment donné Thione Seck dañoo gis muy jëndi kër di tabax, di def ay piscine ci biir, nangam nangam. Mais gars yi commencé def enquête.
Ah, kon CENTIF daal boo jekkee-jekk yor xaalis rek dañ lay enquête foo jëlee xaalis bi.
Ah, il faut ñu seet. Mais yow la plupart doo ko yëg, mais dañuy seet yow foo jëlee xaalis.
Maanaam tey bu ñu jekkoon jekk domaine na leen Abdou Khadre mi kat bëri na kër yu nekk ci turam.
Yow waaw.
Wala ñu direction des transports na leen Abdou Khadre mi bëri na oto yoo xam ne ma ngi ci turam. Kon ñu mën na ñëw bi enquête ci man.
Et puis pour que enquête bi efficace, mais doo yëg. Dañuy xool traçabilité, yow looy liggéey, looy def. Est-ce que tu fais des affaires? Est-ce que tu fais du commerce? Est-ce que dafa am bien boo xam ne da nga ko jaay? Yenn mouvement compte nga def, sa compte ban compte, fan compte nga ubbi, compte yooyu ba nga ko ubbee ban xaalis nga ci def, ban moment boobu qu'est-ce que tu as fait? Est-ce que tu as vendu quelque chose? Wala da nga am ay transactions financières, wala loo liggéey. Bu ñu gisee dara amu ci, dañuy xam ne c'est suspect. Bu fekkee yow jaayoo, jëndoo, mayuñu la, ah fayukuwoo, mu nga yor ay millions, ay centaines de millions, foo ko jël? Ça devient suspect.
Waaw, léegi CENTIF ñoom buñ defee ci yow rapport, xanaa ñoom ay këyit lañ lay indil de, ay document tegal la ci table ji.
Waaw, dañuy def rapport, def ko aux autorités, saisir le procureur. Bu ñu saisir le procureur, le procureur nag moom moo war a def.
Non.
Xam nga bokk rapport CENTIF bokkul ak rapport ay cour des comptes ak inspection d'État de.
Luy wute bi?
Wute bi mooy bu fekkee ay cour des comptes la wala yooyu, yow da ngay def say observation. CENTIF mën nga bañ a xam, yow mën nga bañ a xam ni yow ñu ngi def ci yow ay investigation.
Mais li ma bëgg a laaj Assane mooy CENTIF ñoom du ñu sukkandiku mukk ci lu leerul.
Waaw.
Maanaam bu ñu la doon indil tey rapport, dañ naan la transaction bancaire baa ngi nii, kër gi sa turo yi nekk ni kër gi fii la situé wu, oto bi marque bi lii la, yooyu lañ lay wax.
Waaw. Si. Waaw, léegi nag yow xam nga rapport CENTIF bi, xam nga Farba sax mu ngi koy door a yëg. Xam nga Farba xamu ci woon dara.
Waaw.
Bi ñu def seen liggéey moom, xam nga Farba xamu ci dara. Mais léegi nag su demee ci procureur, foofu la ko Farba di door a xamee. Bu ko Farba xamee, à partir de ce moment là ci rapport boobu ak conclusion yi ak enquête boobu, ci la Farba di moom di door a indi ay preuve am. Su fekkee légal na, Farba dina ne ah lii wax nañ dëgg, ja def naa lii, déposé naa xaalis, def naa lii, mais lii fii laa ko teg ak fii ak fii. Boobaa ci ngay door expliquer, nga justifié wu, parce que fi mu ne nii Farba kenn waxul wax, kenn inculpé gu ko de, waxuñu ba xam dañ ko arrêté, parce que sànq ci sa laaj nga ko, mais levé nañ immunité am, c'est vrai, mais tekkiwul dara. Ñu ngi xaar pour, waaw, ñu ngi xaar procureur.
Arrêté guñ ko.
Su fekkee procureur day wax ni Farba est inculpé pour nangam,
Mais yow da ngaa informé Assane, déggoo ñu ne ñoo ngi waaj a jàpp Farba wala ñoo ngi waaj a yóbbul convocation.
Ah
Yow amagoo ci information que ne ñoo ngi koy waaj a arrêté wala ñoo ngi koy waaj a yóbbul convocation.
non, mën naa nekk loolu, mën naa nekk, mais xam nga ab waajal kenn du ko informé.
Ah.
Buñ demee ba téye ko, buñ demee ba téye ko, wala avocat am ni jot naa convoqué kiyam nangam, ñu ngi ko convoqué. À partir de ce moment là ñun dinañ ko yëg.
Looy xa loo jàpp ne moom la ñuy xaar ne pour convoquer ko?
Ah, ñoom ñoo xam loolu, bureau procureur wala bureau procureur bu pôle judiciaire financier, ñoom ñoo xam est-ce que mën nañ, war nañ topp waa ji. En tout cas daal levé nañ immunité am, maanaam léegi immunité bi nekkatul obstacle. Mais procédure judiciaire gaayul noonu de. Gars yi dañoo foog ne procédure judiciaire dafa am ay règles. Xam nga administration la, dafa diis. Ensuite administration judiciaire la, dafa am ay règles. Moo tax du loo xam ne da ngay ñëw rek rapidement di def nangam, parce que liberté nit ki la.
D'accord.
Du question pression politique de, déedéet.
Mais Assane. Waaw.
Déedéet, du ay pression politique, déedéet. Yoon moom buy def liggéeyam toog xoolul ay pression politique.
Waaw, mais Assane, xam nga am nañu ci tuumaal Ousmane Sonko kane moo nekk ci ginnaawam. Tey rapportu CENTIF, rapport bu CENTIF liggéeyal boppam, est-ce que loolu nit mën naa nekk ci ginnaaw rapport boobu?
Non, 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 non. Mais rapport yi, ñaata rapport la CENTIF déposé chaque jour? Bari na.
Bari na.
Mais à partir de ce moment là bu li tax nit ñi di njort politique bi mooy traitement biñ ci traitement médiatique bi. C'est pas le traitement judiciaire de, mais le traitement médiatique.
Ok.
Ak accélération bi ci assemblée yéwén lool, accéléré, comprendre nga.
Mais ñoom nee nañ, mais ñoom nee nañu accéléré wuñ de, ndax nee nañu accéléré wuñ ko, defuñu ko fast track. Maître Tall wax na loolu.
Non, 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 loolu dama leen di tooñ. Parce que ñoom bu procédure ñëwee, bu ñu leen saisiré, le ministre bu leen saisiré, il faut que ñu traité ko. Maanaam loolu aussi règlement intérieur assemblée la. Bu ministre bi ñëwee andi dossier na leen lever leen, il faut ñu dem conférence des présidents, def commission kii ad hoc, def plénière.
D'accord, mais
Yooyu procédure la, c'est normal. Donc loolu aussi c'est tout à fait normal. Bon, pour ñu def ko pour un député boo xam ne dañu demander la levée, te ministre bi du ko demander dul am boo sur la base d'un dossier. Maintenant dossier boobu bu paree, c'est au procureur de voir maintenant ban suite lañu war a apporter à l'affaire.
Léegi rapport bi bu ñëwee ci procureur.
Waaw.
Procureur pôle judiciaire financier, procureur bi moom daf koy jébbal ab juge d'instruction.
Waaw. Ah oui, bu dee pôle judiciaire financier moom, l'instruction est obligatoire. Foofu sax du am benn juge d'instruction, de commission d'instruction, ay juge la, ay juge d'instruction la.
Bu dee Waaw, mais damay dégg ñu ne rapport CENTIF, procureur par force obligatoire la mu jël ko jox ko juge d'instruction, juge d'instruction par force moom ne da see war a ubbi enquête.
Non, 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 bu dee pôle judiciaire financier daal,
Waaw.
bu dee procureur pôle judiciaire financier,
Waaw.
dossier bi war na ko yóbbu instruction moom, bu fekkee daf koy poursuivre.
Maanaam day dem jox ko benn juge d'instruction.
Waaw, foofu sax commission d'instruction la, maanaam ay juge la.
Waaw, léegi bu ko joxee commission d'instruction, commission boobu après si la ñuy convoquer Farba.
Waaw. Non, non, convocation Farba ou pas, kooku ça dépend de la justice. Mais am na lu ñu lay tuumaale, par exemple ay blanchiment d'argent, ay yo.
Détournement.
Waa, ay am na yoo xam ne am nay tuumaal yooyu, mandat de dépôt bi c'est obligatoire.
Mooy bu ko procureur sàkkoo.
Waaw, boobaa moom mandat de dépôt bi c'est obligatoire.
Ok.
Dañ lay arrêté.
Mais nee nañu su dee mandat de dépôt bi obligatoire la, mais su dee nangu ngaa fay liñ jàpp ne moom nga détourné.
Waaw, boo transigé, waaw, loolu moom boo transigé lu nu toll wala lu double, yooyu am nay règles yu ñu teg.
Waaw.
Loolu mën naa am yow doo tëdd, mais ñoom àggaguñ ci yooyu yëpp, ah, je pense. Fi mu nekk nii nekk nokkaguñ ci yooyu.
Eggaguñ ci, waaw. Waaw, mais léegi CENTIF ñana fay liggéeyee? Maanaam ay douanier lañ wala ay magistrat lañ wala inspecteur des impôts lañ wala ñan lañ?
Waaw, bon, c'est vrai que nag gëj naa xool composition bi, mais dina am magistrat, dina am ay ancien inspecteur des trésors, ancien inspecteur des impôts, dina am ancien douanier.
Des impôts.
Effectivement ñooñu ñooy spécialistes yi. Gëj naa xool composition bi, mais je sais que ñooñu ñooy nekk ci composition effectivement ci liggéeyu CENTIF.
Mais waaw, mais est-ce que Farba Ngom mën nañu wax ne Farba, est-ce que Farba Ngom risque gros?
Ah, mais c'est clair. Parce que bon, am na ñu naan oui, même c'est parmi ses avocats ak yooyu musul gérer ay fonds publics. Bon, loolu mën nañ ko da nangul, mais loolu du ci dara. Ñàkk a gérer ay fonds publics du tere en tant que homme d'affaires nga bénéficier wu yow yenn marché public, n'est-ce pas? Nga mënul empêcher nga dugg sa loxo takk ci yenn corruption yi.
Ci corruption.
Loolu lu mën a nekk la, wala nga nekk intermédiaire, parce que xam nga intermédiaire mooy ki dox ci diggante bi, ah, jël kii jàllale ci kee, jël kee jëlale ci kee, comprendre nga.
Mais kon intermédiaire boo xam ne signé wul, signé waanul, waaye moo nekk intermédiaire bi, amaana jox nañ ko xaalis boo xam ne sax du luñ bind, kooku yoon mën na koo topp.
Ah waaw, boo koy def rek yoon di la topp. Yooyu kay moom boo ko defee yoon topp la. Fekkee dem ba am na yooyu, bu amee yoon da lay topp.
Kon Farba daal gérer ñu dénkoon ko alalu réew mi, directeur wala ministre, ñàkk nekk loolu terewul yoon mën na koo topp moom.
Waaw, terewul yoon mën na la topp. Loolu moom mooy lu wóor, parce que citoyen nga, su fekkee da nga dugg ci ay trafic d'influence wala ay yoo xamante ni ay c'est douteux, ay transactions financières douteuses, yooyu boo ci duggee en rapport ak yenn fonctionnaires yi, parce que boobaa soit nga nekk auteur wala nga nekk complice wala nga nekk co-auteur, ku defandoo, mën nañ la jàpp pour ces motifs là. Waaw.
Waaw, mais Farba dañ koo yàgg njortal ne dafa yor xaalis wala dafa amee suuf, même moom sax daana wax lu mel noonu.
Waaw.
Tuddoon na fi Thierno Alassane Sall ne ànd am na fu ñu ànd, mu jël ma jël, bu waxee dinaa wax somme bi, dinaa wax kan la.
Waaw, yooyu, waaw, dégg naa ko. Waaw, yooyu xam nga am xaalis du délit. Xam nga ni am xaalis aussi du délit. Am xaalis moom la ñëpp yi ñaan, moom ngay ñaan, moom lay ñaan, moom la Karim di ñaan. Mais dañuy wax xaalis bu licite, boo xam ni set na. Bon, am na ñuy boo waxee loolu nag dina am ñu muñ sax naan est-ce que xaalis mën naa set. Waaye li ñuy bañ mooy nga amee ko ci façon boo xamante ni légalul. Loolu bu amee, buñ la tegee loxo mën nga am problème, parce que bari na fi Sénégalais yu dund loolu di difficulté yooyu, nga xam ni seen xaalis nañ ko amee awul si yoon. Mais loolu nag yoon moo koy wax. Du presse moo koy wax, du politique moo koy wax, mais yoon rek moo mun am ni kii kat xaalis bi fi mu ko amee du yoon, te ci façon bi te yoon da koy tere. Te boobaa daan nañ ko temps ak temps.
D'accord. Mais
Loolu yoon moo koy wax, benn nit mënul droit rek tëb di ko wax.
d'accord, mais Assane, lu jëm ci reddition des comptes, ndax yow jàpp nga ne lu jaadu la, wala ndax tamit jàpp nga ne mën nañ saa dem ba sa cëppaandaw ga?
Ah, mooy li gën. Reddition des comptes moom, tant que duñ ko def ci réew mii, corruption bi day continuer, parce que réew corruption lañ nekk rek. Sénégal réew corruption la.
Ah, réew mi dafa bëri corruption.
Wop pop pop pop, fii réew Abdou Khadre, fii réew corruption la.
Pop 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 pop.
Fii non, fii réew corruption la. Parce que tamit bon, nit ñi bëgg nañ xaalis ba pare, bëgg nañ xaalis bu gaaw te bëgg, voilà, bëgguñu di ko liggéey parce que day yeex. Donc vraiment corruption bi dafay yaatu, tasaaroo lool, te buñ ko xeexul tamit lépp lu ñu liggéey day senn. Muy mel ne saaku bënn rek, boo ciy def du fees. Loolu moo ñu dal d'ailleurs depuis année, depuis décennies yi passé yëpp, réew mi mënul suqali ko ndax corruption. Donc il faut ñu xeex ko. Mais problème bi ñu am dëgg-dëgg mooy xeexin bi, parce que da ngay def bu nit doon lubal, bu dawee làqu ci yow sa régime, ñaare da ngay am tendance di ko protéger. Macky nekk na fi ba jóge fii, daanaka jàppul ku bokk ci moom. Mën nga ni sax Wade jàppoon na Modibo Diop wala yi kenn xamul, te Modibo Diop si moom la bokkoon, donte tuumaalu ma Modibo Diop dara, xaw ma def na, xaw ma deful, xaw ma ci dara, mais quand même Wade jàppoon na ko. Mais Macky jàppul kenn ku bokk ci moom koo xamante ni vraiment tuumaal nañ la ci rapport yi. Donc vraiment ñun li ñu bëgg mooy gars yi non seulement bu ñuy xeex corruption, ñu xeex ko tamit ak ñi ànd ak ñoom. Est-ce que comprendre li ma wax? Problème boobu rek lañu am nag, parce que tey boo xoolee le dossier ONAS la avec Cheikh Tidiane Dièye, diggante Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye, tuumalante bi fi am ñëpp dégg nañ ko. Ana la suite? Boo déggee dossier ASER, si tous ces dossiers là dafa laaj leeral. Maanaam tey ni nga leeralee dossiers yooyu passé yi jëmoon ci ay Prodac ak yëpp dafa war a leer, ak surtout nag les fonds Covid 19 là ak yooyu yëpp dafa war a leer. Mais yii bees yi tamit dafa war a leer. Bu ko defee, bu ñu defee noonu ñëpp kontaan, parce que li tax ñëpp di kontaan, c'est pas parce que ni day dem kaso wala yooyu, loolu intéressé wuñu. Mais ñun li ñu intéressé mooy xaalis réew mi di aw fu mu aw war a aw, dégg nga, ñu si mën di liggéey di soqale askan wi. Et képp ku ko jël aki moo ko ñu dal ci sa kaw, xam ne yow li nga jël moomoo ko, ñu dal sa kaw. Parce que ku jël loo moomul xam nga ko.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal mooy suñu problème, sama problème man ci reddition des comptes. Bu fekkee teg nañ ci yoon, loolu Sénégal yëpp dañuy d'accord. Mais lii problème bi mooy ñaare dañ koy politiser. Politiser bi mënul weesu Boo dawee làqu ci nguur gi wala ba fa yàggee tuuti, ñu jàpp ne yow defoo dara parce que yaa ngi ci nguur gi. Donc di topp ki nga xam ne peut-être moom bokk leen camp politique, loolu day yomb. Loolu moo fi daan am te loolu ñun intéressé wuñu. Ñun li ñu intéressé mooy ñëpp ñu yemale leen. Waaw.
D'accord. Waaw, mais Assane, dernière question bi mooy discours yi ñu faral di dégg moo juraloon sax Omar Sow ñu yóbbu ko kaso mook Abou Diallo, muy discours yi nga xam ne wàllum xeet, wàllum ethnie, wàllum waaso. Loolu yan alerte wala yan jàngat nga si def?
Non, mooy le problème internet la rek. Xam nga, c'est un problème général. Mooy problème internet. Maanaam internet dafa nekk lu bees, gën a yaatal penc mi, ku ne di wax. Léegi du journaliste rek mooy wax, du chroniqueur rek mooy wax, wala boog ñëpp dañ bëgg a nekk ay chroniqueur. Yooyu yëpp ay débat de fond la ci li nga xamante ni mooy li bees yi ñu dikkal ci àddina léegi bi, mooy internet. Loolu nag xeex ko yombul, ndax internet contrôler ko yombul. Mais aussi dafa am leneen lu ci nekk, mooy la liberté d'expression nga xam ne constitution du Sénégal moo ko may bépp sénégalais. Léegi nag du tere, du tax nag ngay wax lu la neex ak di def lu la neex ak di saaga ku la neex ak di xas ku la neex ak di wax lu amul. Loolu tamit yoon da koy aaye, parce que am na yeneen loi yuy aaye loolu. Fausse nouvelle wala wax lu jëm ci waasoo, lu wax lu jëm ci diine jàmbur, saaga nit, wax ci vie privée nit ak ainsi de suite, yooyu dañ koy aaye. Ni ñu koy aaye journaliste bi, noonu lañ koy aaye ki nekk ci lanceur d'alerte bi nekk ci internet wala chroniqueur bi nekk ci benn média. Donc nit ñi aussi bu ñuy liggéey, il faut que ci biir liggéey boobu ñuy sóoraale loi yooyu, xam ne loi yi mu ngi fi. Ñuy def attention ci respecter la vie privée des gens, di respecter li ñuy wax mu wóor leen ni dëgg la wala bu dul dëgg bu ko wax, di respecter également la dignité de la personne, di respecter les institutions de la République, di bañ a saaga nit ñi, ainsi de suite, ainsi de suite. Yooyu mooy li nga xamante ni mooy les limites, parce que liberté mënul am sans limite. Léegi nag gars yi dañu bëgg am liberté sans limite. Beneen bi nag, ku wax lii wax la ca des. Tëj nit aussi warul gaaw. Xam nga tamit wax dëgg yàlla, ku footeel Pastef alku nga xawma lan ñu jàpp tëj, yooyu jarul tëj kenn. Ay débat yoo xam ne jarul tëj kenn. Gis nga tëj kaso, ñun réew sutura lañ nekk, réewu teraanga lañ nekk, réew kersa lañ nekk, duñu ay tubaab. Gis nga ay kaso yi, ay criminel notoire lañ fa war a yóbbu, comme ay reykatu nit, ay violé, ay sàcc, ay ñooñu mën na leen ay tëj. Mais soo ay wax sa idée nii, yooyu mën nañ wut benn canal boo xam ne dañ la fa sanctionné. Buñ la dee amaan ñu amaan la, mais buñ la dee andil suspendre ñu suspendre la. Mais vraiment di tëj moom nañ ci def attention, di ci teey.
D'accord.
D'autant plus que bracelet électronique yi ñu ngi fi. Yokk yooyu yëpp mën nañ koy seet de moytu prison yi nga xamante ni ñu fay yóbbu ay nit. Loolu du solution, parce que bari na koo xam ne koy prison mu radicalisé wu, mu gën a rakkaaju far. Donc yooyu véritablement moo tax il faut que aussi, donte loi yaa ngi fi, dañ ko war a respecter, mais aussi dañu war a def attention ci li ñuy yóbboo nit ñi kaso.
D'accord. Jërëjëf Assane. Assane Samb, kontaan naa ci jokkoo bi, ci interview bi.
Waaw. Abdou Waaw, maa la gën a kontaan.
Waaw, vraiment di rafetlu sa disponibilité bu baax a baax a baax.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk lépp, yàlla baax na.
Jërëjëf si Assane.
Bonne continuation, jërëjëf.
Jërëjëf Assane Samb, ñu koy jaajëfal baax a baax, muy journaliste analyste politique. Mbokk yi, kon ñu leen di sant, di leen di gërëm, di rafetlu seen ànd ak Bawol Info TV.